Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Mënoon naa teg vidéo bi waaye du ma ko teg. Moom jëmm ji di waxal muy Thiat Y'en a marre. Gis nga yéen, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Yéen, li gën a am important ci Sénégal, suñ ko dee wax duñ leen gis, duñ leen dégg. Cour des comptes bi mu génnee révélé ay milliards yoo xam dañ ko sàcc. Foo leen nekkoon? Foo leen nekk? Gisuñu leen, déggul ñu leen, déggu leen ngeen wax ci lu toll ni tarfatal ay ni te ngeen ni askanu Sénégal moo leen, alalu Sénégal moo leen ñor. Cour des comptes génne ay milliards yu ñu détourné, ay terrain, ay hectares hectares yu ñu détourné, dégguñu leen ci. Léegi nag yéen seen position li ma gis mooy taxaw di chantage état. Léegi Amadou Ba génne benn projet de loi boo xamante ne nii muy amnistie bi nga xamante ni moom lañ fi tegoon, ñu bëgg ko tëbal. Yow nga taxaw ni caat loolu du am. Barki laa ilaha illallah, bépp kullu patriote laay demandé man Fall Paradise, jour vote ba, bépp patriote ak foo mën a ne Sénégal da nga teew foofu. Man maa la ko wax. Bu fekkee yéen mën ngeen ñoo tee def li ñu bëgg a def, barki Serigne Bamba nga xam ni kooku ndeyam ak baayam juddoogul ci Sénégal. Pour mu clair, yéen bu leen ñu fontoo. Gis nga pouvoir bi, bakkan ay bakkan na leen fi teg, ñu xeex fayitin ba jël leen jox leen pouvoir bi. Du ay xale yu ndaw ñoo ñëw di leen chantage wala di leen këlikale. Ñaata bakkan la Macky Sall rey? Ñaata nit ñoo blessé, seen i tànk damm, seen musuñu leen cee dégg ngeen kaas wala ngeen wax ci. Yéen projet de loi bi yéen a ko waroon dénoncer pour ñu dindi ko, ndax dee bakkan yooyu dee mën a leer, boo yooyu ñu dagg seen i tànk mën a leer. Ngeen taxaw di dugg naan ay projet de loi bi kenn du ko voté. Amadou Ba bañ koy voté, d'accord ñu, waaw, d'accord ñu, ndax crime yi ci am waruñu ko woon dugal ci projet de loi bi. Crime yi ci am ak yi nga xam dañ leen ci ak torture yi ci am ak massacre yi ci am waruñu ko ci woon dugal. Loolu la ñuy tegg dindi ko ba mu set. Dañ koy tegg dindi ko ba mu set, leeral képp ku sa loxo taqee woon nga ñëw taxaw leeral. Wala da nga ci am mbokk wala boog kii yaa qu'est-ce qu'il y a nga taxaw naan ñu non jour boobu moo gën a barki Serigne Bamba, lu mu leen jaral benn jar dañ koy jaral fukk. Te barki Cheikhul Khadim, jour projet de loi ba ñun patriote dañ fa fees dell ba gis kenn ku leen mën a accepter pour li ñu bëgg a def mu def ko. Barki Cheikhul Khadim, yeneen bu leen ñu fontoo, yeneen ñu moom. Te ba ñuy xeexal Sénégal ay bakkan dee, foo ne da ngaa daw di dugg États-Unis, kenn gisu la, kenn déggu la. Li ngeen doon tuumaa dem ak barki ne moo nekk ci yéen. Ñi lii dong leen ñor ci réew mi ak li jën seen bopp. Yow nag li ñuy wax ni da nga jalousie. Jalousie mooy li nga doon yaakaar nga gisul, ñu jox ko ki mel sa mbokk muy kilifa ak ku ci mel ni nga xam mooy nit dof. Moo tax nga toog di newee res boobu ba léegi, waaye du lii du jàll ñun la. Te jour ba, barki Serigne Bamba, lu mu leen jaral benn dañu koy jaral fukk. Jarul police di ñëw, jarul gendarmerie di ñëw. Barki Serigne Bamba, te projet de loi bi day jàll. Pour mu clair, jaajëf.
Non, Sénégal non may wax waa Y'en a marre génn di mel ni ay imbécile quoi, di mel ni ay doomeeraam taxaw. Yéen kan ngeen di menacé fii? Yéen xoolal amnistie bi, dañ koy abrogé comme bon nous semble, nu mu neex, nu mu ñu safee, nu mu ñu neexee, noonu lañ koy defee. Imbécile yi ngeen doon may wax yaa kii Fou Malade mi nga xam ne moom gëj naa wax depuis, moom gëj na wax ci intérêt Sénégal depuis lors ba nga commencé toog TFM ba tey. Lu neex waa TFM ngay toog di ko wax ci ay plateau yu xeexalatoo benn Sénégal. Man sax balaa sama xol bee jeex nga naan ñu sénégalais yi, mais vous yéen, vous nous parlez de quel Sénégal? Yan sénégalais? Xanaa du majorité bi nga xamante ni ñoo am 54% ci Sénégal teg ko loxo, xanaa ñoom ñoo leen yónni, ñun ñoo leen yónni. Mais yéen merde, yéen may leen nit ñi jàmm. Yéen Y'en a marre Sénégal, xam nga li ci neex mooy kenn maaratut Sénégal, maaratuñu. May leen jàmm. Xanaa kon seen mouvement bi war ngeen koo tas wala ngeen changé? Non, du ngeen dara Sénégal, da tekkiwu leen dara Sénégal. Gi nga balaa ngeen koy xam ñu abrogé loi bi, ngeen génn di ñu bëgg xoolal tympaniser, dañ leen di ñuus pour yéen wàcc ci mbedd mi. Yéen xale yi dañ leen di ñuus, ngeen duggaat seen biir kër yi comme Sénégal ba muy métti fi ngeen làqatu woon, ngeen delluwaat ci seen tur yooyu, ngeen may nit ñi jàmm. Balaa sama xol beegee ngeen génn naan au nom di ban, yéen may leen ñu jàmm. Ban Sénégal? Yéen amnistie bii bu amee lu ci neex ak lu ci naxari, kaw Pastef la dal, du kenn ci yéen, kaw waa Pastef la dal. Kon bàyyi leen nit ñi ñu dundu, bàyyi leen sénégalais yi ci jàmm, may leen ñu jàmm. Xoolal lu ñu saf, lu neex, lu leen neex la ñuy abroger loi bi. Lu ñu ci neex ñu jël, li ñu ci naqari ñu bàyyi. Bu leen naqaree ngeen xaru, ngeen tàkk ba jeex, bal du jug, fetel du tàkk. Bu ngeen buusee booy ñuus leen. Xoolal lawoon ba tey moo fi nekk. Yéen a dem leen ngeen liggéey, Ngeen may nit ñi jàmm. Sénégal ñëpp a ngi ci jàmm, dëkk bi mu ngi dox, alhamdulilah. Bu leen ñu fi indi la yeneen problème mu àdduna. Xoolal benn cercle de personne, ngeen may leen ñu jàmm. Waaye yéen, merde waay.
Gis nga jamono yële ci ginnaaw, Y'en a marre génnoon nan, ma defoon ci vidéo, ma waxoon leen ci biir vidéo bi ni leen Y'en a marre ba fi Macky Sall nekkee ñemewuñu ko woon, maanaam dañ ko ragaloon. Sama xel jox ni ma peut-être dañ ko ragal ndax Macky Sall da doon tëj gaay ci kaso bi, wala boog peut-être dañ ko ragaloon ndax Macky Sall da doon joxe xaalis. Te tey caat bi ma ko déglee ci conférence de presse bi, lii ma wax nii dëggal na ko ragal googu. Caat dafa ñëw ni loi d'amnistie bi biñ koy voté, bon, Macky Sall kenn mënul ko woon dara parce que dafa amoon majorité mécanique. Waa léegi quart bloquant wu Ablaye Wade ba, Ablaye Wade amul woon majorité mécanique. Léegi lan moo taxoon ngeen génnoon xeex loolu ba dem wàcc ci mbedd mi, dem ba buntu assemblée ci Ablaye Wade? Lu tax def leen ko ci Macky Sall bi? Même bu leen xeexul sax, lu tax def leen conférence de presse sax metti lu woon Macky Sall ni mu bëggoon imposer loi d'amnistie bi? Waa léegi Macky Sall dafa amoon majorité. Léegi Pastef, ndax ñoom amuñu majorité écrasante? Kon Pastef ñoom am nañ droit ñu interpréter loi bi comme ñoom ni ñu ko déggee, am nañ ci droit parce que ñoom mécanique. Loolu nga waxoon ci Macky Sall te génnoo defoo dara. Caat, dama la bëgg a xamal ni xeex jeex na. Waaw, yow ba ñuy xeex da nga demoon États-Unis, da nga feebaraloon nga wax. Te sax waa Y'en a marre, ay Alioune Sané yi génnoon individuellement lañ génn, ñun xam nañ loolu. Waaw, Y'en a marre dañ ko war a tas. Non, dafa caduc, non, dafa périmé. Xam nga, parce que Y'en a marre dafa am leneen lu juddu ci ginnaawam, loo xam ni lu am doole la, loo xam ni majorité Sénégal gi la. Xam nga, te Y'en a marre bu doon néeg wala pantre, ma ni li juddu ci ginnaawam dëkk la, ab dëkk. Léegi nag damay ñëw di wax ak régime Diomaye ak Sonko bi, di leen wax ni yenn mouvement yi ak yenn société civile yi doxuñu ci lu dul chantage ak di imposer. Vidéo bi ma jëkkoon def, waxoon naa leen di bu leen fexee ba nu yëpp leen ba yéeg seen digg bopp bi. Non, parce que luy ndeyu ñoom lañu sañul woon def ca Macky Sall, ñoom Y'en a marre ñëw di leen ko def parce que yéen a ko mayee, maanaam rupture, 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 parce que dañ xam ne lii nooy na, dañ xam ne léegi état de droit am na. Moo tax ñu génn di buruxlu di récupérer. Dama am récupération la ñuy def, mais xeex nañ xeex bi ba pare. Y'en a marre dafa mës a jële système Sénégal. La moo doon problème am, même bu leen xeexoon sax, li nga xam ni moo doon feebaru Sénégal moo doon système bi. Kan moo ko déjjati? Ah, Ousmane Sonko moo porté combat bi, patriote yi ñëw ñu déjjati ko. Kon dem leen ngeen toog, ngeen lem seen geen, ngeen sawite tëri. Jeex na xeex bi, parce que nand na leen Y'en a marre crédibilité, visibilité ak récupération la ñu bëgg. Dama ni combat bi ñun dóor nañ ko ba mu daanu. Dama ni xeex bi jeex na ndax ñun ñoo daaneel système bi. Et puis yéen Y'en a marre da ngeen génnoon benn slogan: suñuy milliards de rees. Rapport Cour des comptes yi, ndax dégg nañ leen ci? Ngeen dégg ay nit saax saaxee ay foncier fii, di teg ay caution ay 400 milliards, ay nit ñu ñu téye, ndax def ngeen ci conférence de presse? Kenn déggu leen ci de. Ah, mais da ngeen jug pourcentage. May wax caat di bandi bandilu mun ancien bandi yooyu naan les forces vives à la nation duñ ko na. Mais kan mooy force vive à la nation? Mooy ñun majorité bi, ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko. Chantage du jàll. Dama ne encore une fois, régime bi bu leen séddewu ci benn chantage, restez constant. Loi d'amnistie bi, def leen ko nu mu leen arrangé ndax yéen a yor majorité bi. Bu leen ko waree interpréter, def leen ko nu ngeen ko bëggee. Ñun ñoo ngi seen ginnaaw. Criminalisation homosexuelle, bu leen ci kenn teg pression. Waaw, ndax du débat, du ordre du jour. Xaar leen ba ngeen mën ko ngeen def ko. Dama ne réew mi dafa urgent ci leneen. Waaw, ba Y'en a marre génn. Te sax Fou Malade moom, xam naa da ngeen koy yee ci ay nelaw, mais li ngeen di wax moom bugg ci dara, ma ngi ca ginnaaw. Xaw ma koor gee ko jàpp.
Bon, xam nga xaalis dafa neex, def naa ñaaxum.
Seen lii ngeen bëgg a def parce que ay tappale la toll, nekkul ci jub, teguwul ci jubal, teguwul ci jubanti. Il faut arrêter parce que jubanti nag mooy changer li fi daan ne. Et lii, c'est la répétition de li ñu fi mës a am yépp. À chaque fois que des politiques am nañ majorité Assemblée nationale, Foyee nañ askan bi à chaque fois, mais Pastef warul mën a bokk ca loolee. Et je vous dis, les gars, loi bi moo gën a graaw le quart bloquant de Abdoulaye Wade. Et j'appelle les Sénégalais à être prêts, à se tenir prêts. Les forces vives de la nation, nañu xam ne cette loi là lu mu laaj dinañ ci taxaw xeex. Nous mettrons les députés face à leurs responsabilités. Député Pastef comme député de l'opposition, ngeen jël seen responsabilité, que cette interprétation là bu mu jàll, parce que ñun, même bu fekkee ne bannière Pastef ngeen demee wala bannière APR wala bannière ku mu mënti doon, askan bi ñoo leen yóbbu Assemblée nationale. Fàttaliku leen ko. Kon nekku leen fa pour ay soxlay parti.
Man Thiat nag, man lenn laa lay njëkk a wax, mooy nga moytu day fi nga toog rek. Yaa ngi wax di xoxal. Thiat, tu parles à quel peuple? Thiat, man benn question laa bu lay njëkk a laaj. Thiat, loi bi ci réew mi lañ ko voté, waaw wala déet? Thiat, bi ñuy voté loi bi, est-ce que defoon nga point de presse? Ban taxawaay nga ci amoon? Est-ce que génn nga xeexal jamono jooj ñi nga xamante ne ñoom la ñu rey? Tey nag naa fekkisme mu ngi lay dal de ak doon ab dulkat, wala da ngeen jotatul ca la ngeen daan jot? Parce que fii 2021 jàpp 2020, Macky Sall jàpp di rey ay Sénégalais. Léegi tey yow da nga bëgg wëlbatikuwaat ne Sénégalais yooyu nga xamante ne ñoom la ñu rey, ñoom itam ils sont coupables. Ils sont coupables de quoi? Parce que tu fais référence à ça. Vous savez quoi? Vous nous emmerdez. Góor nga génnal xeex, jaru ngay tàggu. Ban peuple ngay woo? Peuple bi kenn lay déglu de, muy Seydina Ousmane Moussel mi nga xam ne mu ngi doxal réew mi, ngi dox. Yéen bu réew mi amee jàmm rek ngeen di fatt ndey nit ñi. Ah, dama woor nag, moo tax xam naa du ma mën a génne yenn kàddu yi. Mais vous savez quoi? Il faut nous xoolal, il faut cesser de nous emmerder. Ñun ñoo fi nekkoon daaw di xeex, ñu subir toutes sortes de violences, ñu gaañ fi ay Sénégalais, rey fi ay Sénégalais. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi feju. Thiat, rapport Cour des comptes bi, est-ce que dégg nañ la nga génn wax ci? Thiat, tous les problèmes que le peuple sénégalais est en train de subir, yi nga xamante ni tey passé wu Macky Sall tey moo ko waral, est-ce que dégg nga génn nga wax ci? Mais pourquoi vous êtes des imbéciles? Pourquoi ngeen nangu doon ay jaam? Tey bu Afrique reculé, ay genre de personnage yu mel ni yéen kese, yéen ñeene ko sabab. Vous nous emmerdez à la fin. Bi ñu voté loi, fan nga nekkoon? Est-ce que génn nga xeex? Yéen daal gu gu bees ngeen yàpp, parce que ñoom ñoo ko def. Instant bu fekkoon tey ñu ñàpp xoon ñu bëri ci kaso bi tey, yaakaar naa ne coow lu du bëri. Donc Y'en a marre, c'est-à-dire nous, on a marre de vous, on en a assez. Arrêtez de nous tympaniser. Si vous avez xanaa waa APR, te APR amul góor Yàlla, ay góor jigéen a fa nekk. APR moom mën nañ génn peut-être ñëw rejoindre la, mais askanu Sénégal tey ñu ngi ci jàmm ak salaam, ci noflaay lañ nekk. Courant bi wàññeeku na, dund bi yomb na. Loi d'amnistie bi danañ ko tëbal. Képp koo xam ne rey nga Sénégalais, danañ la jàpp. Ñun rey.
Aleykum wa rahmatullah, sama mbokki patriote yi. Réew mi nit mënu fee nekk te da wax déedéet déedéet. Koor gi day tàng, nga nekk sa bopp. Yéen foo dana la génn rek, waa Y'en a marre ñoo génn di xataraayu. Li ma gën a soof ci caat nag te réew moom buy wax day mel ni moom Sénégalais yi di fëgg ay dënn. Da ngay fen de. Bu leen coow li bu amul, wàcc leen ci terrain bi rek ngeen manifesté wu, ngeen xool mala la nga nële saay-saay bu bon bi. Li ma gën a metti ci yéen mooy wala ngeen doon ay saay-saay bi combat bi méttee, Malal daa daw dugg ci gouvernement Macky Sall, ñu daggal ko fa salaire muy am xaalis. Yow nga daw génn réew mi, da ngaa feebaroon. Ah, te li fi Macky Sall def gën a pire téeméeri junnoon li fi Abdoulaye Wade def. Te li ngeen xeex Abdoulaye Wade, xeexu leen ko Macky Sall, ndax da nga koo ngeen koo ñemewul woon. Xaalis ngeen di jaamu. Barke borom bi, bu ngeen manifesté wu, ñu manifesté wu daal seen kaw. Yéen ay saay-saay. Bu dee yaa moom nit ñi di lambar lambar, di fëgg ay dënn mel ni yaa moom seen. Yow caat, mënoo am respect Sénégalais yi. Sa rewande gu métti gi mënoo ko bàyyi, da nga musóoru xawma loo def nii. Sa gis nga booy, bu leen ñu fontoo booy. Yéen xëy wi ngeen mënoon ngeen a sensé nag beneen méthode, waaye bii moom du jàll, parce que Yàlla suñu borom dafa dogal ni gouvernement bi dafa am ay jàmbaar ñu ñuy woowee ay patriotes du Sénégal, ñu bëgg réew mi. Heure bu ngeen génnee ne da ngeen di manifesté wu, ñu génn manifesté dal seen kaw, te nañ leen ci dem ba ko suñu borom dogalee. Yéen a ñàkk jom te amul leen benn xalaat. Lu ñu saf la ñuy def. Te lii nga xamante ne moom lañ bëgg a def ci loi d'amnistie, mun a ay droit la, loi da koo nangu. Yéen daal ngeen taxaw di jaamu ay lobby di gis nga. Bu leen ñu fontoo de. Yéen ba ngeen ratee seen combat yàgg na de. Xëy ngeen di amatu leen ci espace politique bi place. Bu leen ñu yàpp nag, lu leer lañ leen wax.
Yow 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 yow, non, Sénégal dafa neex quoi. Grand Thiat, grand merde, xam fësee toppal fële ba man Sénégal gars yi. Yow Thiat, yow yaay kan? Yow, qui es-tu ba ñuy décider loo lan la ñuy war a def loi bi? Yow yaay xam duul. Yow grand, yow koo yëpp. Man waa Y'en a marre laa bëgg a xam. Ñoom ñu wax ni ñoom ñooy yéen, qu'est-ce que vous croyez? Wala lan ngeen foog, wala lan ngeen foog na yéen moom ngeen ci réew mi? Surtout maa yow Thiat, mais wax nga naan waaw moom la yéen Sénégalais koy laaj. Yaa mën a fen. Xoola yow ak yaa waa Y'en a marre ak koo xalaatul tuuti ngeen pour jox ci gouvernement bi un mot bu muy décider wala lu mu dul décider. Tuuti ngeen ci yéen ba ñuy waraat foo leen nekkoon. Waaye yéen Sénégal léegi mi ngi commencé neex de.
Ñu wax caat toog di ko jiitee naan waaw, ñun waa Y'en a marre, loi bi lañ bëgg mu tëb. Kattul ndeyam tëb. Yow bu fekkee mën nga ci dara, yow génnal pour loi bi tëb. Non, ñu ngi may merloo, maa ngi jégalu waa ci koor gi. Eh caat, toppal fale, doo ñaar dërëm te xola yow ak waa Y'en a marre. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, boo leen yaakaar ne mun ngeen wax ba gouvernement bi na waaw wala na gongo wala na xii, ngeen xam ne duur ngeen. Yéen kan ngeen yëpp? Yéen Y'en a marre avant ak léegi jeex na de. Barke Cheikh Modou Kara, ñeentee du xew. Par contre maa ngi jégalu, wuy ma tey ci guddi à partir de minuit, 1000 volontaires, 1000 employés. Sonko lu mu wax na ko def. Bis ni ki tey suba bu ñu xëyee, nouvelle bu neex a ngi daw. Waaye Y'en a marre, yéen ak waa Thiat ak seen non, maa ngi jégalu, mais suba ak tey su guddi lay commencé. Suba 1000 volontaires, 1000 travailleurs, taat dootul laal suuf, liggéey ñaq jëriñu pour le Sénégal de tout le monde. Merci.
Damay laaj yéen, lan ngeen bëgg? Ñu rey booy, ñu bañ leen a atte. Macky Sall mi sàcc ndey suñu xaalis bi dem toog, ñu bañ ko laal, ñu bañ ko atte. Loolu ngeen ndey bëgg? Du fi ndey amee, ndax ba ñuy xeex di génn ñu ñuy rey, yéen a ngi nekk seen pooju ndey yi toog. Kon nag dëkk bi danañ ko lijjanti. Ñu ñu war a atte dinañ leen atte, ñu ñu war a tëj dinañ leen tëj, ñu ñu war a jël seen kër yi ndax dañ ñoo sàcc suñu xaalis yi dañ leen di jël, ñu ñu war a dàq te liggéeyuñ dañ leen di dàq. Mani fi ngeen ko teg seen tànk foofu la. Kontaan nañ, amul reculer, amul dellu ginnaaw. Yéen a yor nguur gi, yéen a ëpp assemblée, ñun ñoo fees ci réseau yi. Amul xalaat, ñoo boor bépp ñoo ko féppee, boor bépp ñoo ko moomee. Amul ndeyi daw salaamaaleykum. Ñun ñu ngi seen ginnaaw, ndax li ngeen di def yëpp kontaan nañ ci. Képp kuy ñëw di wax nag, naa fekk nga doomaraam nga kulunaa nga point. May leen ñu ndey suñu jàmm, ndax ñii kat dañ leen a yéex a am, mais bu fekkoon gaaw nañ leen am, kon waxatuñ Sénégal sax, kon Sénégal moo nga ca kanam. Mais sant nañ leen, gërëm nañ leen bi ngeen ñëwee, ndax yéen a ngi changé, yéen a ngi defar ñu yéen a ñàpp ndeyam waay.